Non, xam nga Amadou Ba moom, moi je pense même commenter ay kàddoom mooy da nga jox valeur ay kàddoom, parce que képp koo xam ni libéral nga, képp koo xamante ni bii da nga liggéey ak Abdoulaye Wade, liggéey ak Macky Sall, boo taxawee tey di wax nit ku wàllu transhumance ci wàllu politique fii la jógee ñëw fii, defe naa ni da nga yàpp intelligence sénégalais yi. Waaw, Amadou Ba daf ñu desee respecté tuuti. Parce que moom li mu dund ci wàllu fàq fii dem fii ci wàllu politique ci nguuru libéraux yi muy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, Sénégal mosu ko dund ci histoire am. Au contraire, Abdoulaye Wade ak Macky Sall dañ la doon exiger nga seeyal sa parti par la force. Non seulement seeyal sa parti, mais saa bu ñu sëqatee mbaa ñu tisoolee nga ne yaramukallah. Alors changement bi nga xam ni Pastef bi ñu nee élection législative wóoruñu kenn. Dañu ne ñun am nañu un tel programme présenté ko Sénégalais yi, mooy référentiel bi ñu présenté ci Diamniadio. Ñun ànduñu kenn ci élection législative yi, dañuy dem natt suñu doole. Mais entre temps nag, képp koo xam ne gis nga, liir nga li ñu bind ñoom, nga gis ni ñuy doxale, nga gis yoon ak xar kanam bi ñu commencé jox Sénégal, nga gis ni ñu commencé décomplexer Sénégalais yi. Nga gis ko, loolu lépp nga gis ko ni man kat dama leen di jàppale. Loolu bokkul ak façon bi ko libéraux yi doon defee ak ni Macky Sall doon leen noggatoowee naan leen da ngay ànd ak man wala ma jàppale sama benn ennemi sàkkal la pexe. Mais Khalifa Sall bokk na ci ñi fal Macky Sall 2012 ci anam yu bëri nag. Xoolal ci côté électoral, ci côté finance, ci côté lépp. Khalifa Sall en tant que maire de Dakar dafa dem ba jeex ci élection présidentielle, surtout deuxième tour yi ñu fale Macky Sall.
Ay.
Mais bi ñu demee ba ci wàllu gis-gis, mu am gis-gis bu safaanoo ak Macky Sall, lu ko Macky Sall def, daf ko tuumaal sàcc, dugal ko kaso.
Indil ko problème.
Daf ko tuumaal sàcc, dugal ko kaso. Loolu teguwul fenn, parce que bëgg na kenn du am doole ci kanamam. Da ngay def rek comme góor gi Moustapha Niasse, ni seen ni sama waa parti, ku gis am beneen gis-gis bu bokkut ak bu Macky Sall dinaa la. Voilà, noonu la ko góor gi defee woon.
Waaw.
Képp ku am beneen xalaat bu bokkut ak xalaatu Macky Sall ma, noonu la ko defee woon. Yooyu mooy politique gu libéraux yi. Alors Ousmane Sonko ak Diomaye dañu wax ni ñun ànduñoo kenn, ñu ngi dem, mais ku jàpp ni sa sécurité, ku jàpp ni itam liy tabax Sénégal, ñun ci yoon boobu la ñu nekk, mais boo ñëwee pour jàpp ci, da nga ciy jàpp. Amadou Ba la kenn comprendre moom li muy joué, moom fan la bokk. Amadou moom ban récépissé la demee ci élection yi sax?
Kenn xamu ko de.
Ah, pourtant moom bi ñu koy xam, APR la bokkoon. Après APR ñu tànn ko au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Après mu créé benn parti bu tudd Nouvelle Responsabilité. Est-ce que récépissé mu génn na wala déet? Amadou fu ñu koy askanale moom? C'est que Nouvelle Responsabilité xanaa ñëw Pastef fa gën a yomb ci moom. Nouvelle Responsabilité ak nouvelle génération mooy doxalinu politique bu méngoog bii Ousmane Sonko présenté waa Sénégal ak Diomaye. Moom libéral la wala socialiste la wala gauche la wala ban anam la jëm ci wàllu politique? Macky Sall ñëpp xamoon nañu ni libéral la. Donte woon dafa incarne républicain, te ñëpp sax mën nañu xam ne identité la républicain. Libéral même chose, socialiste même chose. Khalifa Sall li nga xam ne socialiste la. Ñu bëri di nga xam seeni ay démarches ak définition yi jox seen parti am fu mu leen di askanale. Mais nouvelle responsabilité, fan la jëm? Nouvelle responsabilité dafay compatible ak politique gu Pastef, que ku nekk xam lan moo ko war ci société bi mu def ko, li ko warul ci société bi mu tegg ci tànkam. Mais dem nga ci meeting, amoo programme boo présenté, di présenter ay nit yu gëm benn philosophie, teg ci seen loxo, teg ci seen tànk pour la bonne marche de ce pays. Nga ni loolu du fi am, nit ñi dañuy toog ne la seetaan parce que dañuy xam na ngay waxtu. Alors moom mënoon na accepter nekk APR, Macky Sall tànn ko, APR génne yeneen cinq candidats wala quatre, et pourtant dérangé wu ko woon. Mu nekk biir APR ak coalition bu ngand bu la fa nekk, kenn xamul ñaata parti ki mouvement la, loolu dérangé wu ko woon. Ousmane Sonko waxul kenn kaay seel sa parti ci man. Dañu dem ci élection, ñu présenté benn référentiel, benn programme bu ñu fas yéene doxalee Sénégal. Lii nag duñ ko mën a def Sénégal fii ak amuñu majorité.
Kaay leen jox ma majorité à l'Assemblée nationale, ma defal leen li ma leen diggoon ak li ngeen bëgg yéen waa Sénégal. Mais et puis c'est tout hein. Loolu la Ousmane Sonko wax. Mais bu fekkee loolu dafa déranger Amadou Ba mi nga xam ni nekk na ministre des finances ay at, nekk na ministre des affaires étrangères ay at, nekk na premier ministre, moom daañu ko laaj lan nga defal Sénégal à part une association des amis, lan nga defal Sénégal? Voilà la bonne question. Xam nga ni moos bi mu nekkee ministre des finances la ñu fi indi woon ci programme plan Sénégal émergent, même bu fekkee am na ay réalisation yu ci am, mais nañ dem fàttalikuwaat, nañ dem xoolaat réalisation yooyu ñaata lu coûté Sénégal. TER bi ci la bokk, BRT bi ci la bokk, eggale Ila Touba bi ci la bokk, peut-être stade bi ci la bokk, arena bi ci la bokk, eggale AIBD ci la bokk. Nañ ci bàyyi xel baax yi may wax eggale ak yi ñu commencé du benn, mais même yi ñuy eggale ñaata la ñu coûté, sans compter yi nga xam ne ñun moom ci nguuru Macky Sall la ko sosoon. Te la mu doon défendre ji ci club de Paris, ñaata la coûté Sénégal? Wax nañ ko fii, waxaat ko fii, kenn indiwu ci benn explication. Muy lan moo tax wataraay bii di dawee Dakar yem Diamniadio, li mu coûté waa Sénégal bu ko mat ñett waa Algérie tabax nañu ko te coûté wu leen xaaj bi.
Xaaj bi fan la dugg?
Xaalis bi pourquoi France jaay ñu loolu seen wataraay bi? Alors seen usine bi ñuy jaay wataraay bi dafa demoon ba tëj, na nga dàq 5000 liggéeykat. Macky Sall dem fa ñu weñ loxoom, mu am lu mu nangu, usine ba taxawaat, dàqaatuñu benn liggéeykat. La ñu fa daalante ci ay contrat ki kat du ñoom dong ñoo ko xam, mais en tout cas tey na xel tombé waral ay gaaf. Bu dee BRT bii nga xam ñun moom la ñuy tiitaroo, nañu dem ci base bi xool BRT, au lieu mu dimbali Ndakaaru ci xeex inondation, moo yokk inondation wu Dakar. Moom BRT. BRT bii suñu bos li muy coûté, li mu ñu coûté moo gën a cher fuuf bu Côte d'Ivoire bi nga xam moo ñu ëpp ay kilomètres, moo ñu ëpp ay station, ay gares yi ñuy taxaw, moo ñu ëpp la ay nombre de bus, te suñu bos moo gën a cher. Ñun bëgguñu programme bu yokkute bu mel noonu, bëgguñu yoonu yokkute bu mel noonu. Moom amul lu muy critiquer ci politique bi nga xam moo fi nekk tey, parce que moom dafa jiite woon. Khalifa ñiy jiite woon ba noppi, daanaka li gënoon mooy dem retraite noppalu ji.
Looluy dëgg de.
Parce que mënatuñu convaincre sénégalais yi. Mënatuñu convaincre sénégalais yi. Xoolal ku ñu convaincre ñaaree tax nga bénéficier wu ci nguuru Macky Sall ci wati taxas genn wet ba yëgoo woon ni nguuru Macky Sall metti na. Yëgoo woon ñoom peut-être seen incompétence parce que yaa ngi doon lekk seen xaalis benn, wala nga nekk xale boo xam ne xëy na jotoo ñam ci seen nguur lu takku pour mën a leen a juger. Mais boo nekkee magum jëmm, fekkee bi Abdoulaye Wade di fallu ak Macky Sall ak bi ñuy daaneel Macky Sall, boo taxawee di déglu Amadou Ba muy critiquer gestion wu ñi fi nekk tey, yow da ngay tiit, da ngay jaaxle, da nga naan sénégalais bi kii di wax ak man, est-ce que respecté na ma? Est-ce que jàpp na ni man am naa xel? Est-ce que jàpp na ni man sama maayar mu ngi mbalax? Est-ce que kii yëg na ni man mënuma fàttali woon démb tey nii? C'est-à-dire Amadou Ba non, moom na campagne am bu fekkee am na programme. Amadou Ba Macky kii mooy campagne am, kii mooy programme am, Ousmane Sonko.
Ñoo Pape lu ñu ci ëpp nag.
Amadou Ba Ousmane Sonko lay campagne. Fu mu dem day seet li Sonko wax démb mu tontu ko tey. Chaque jour. Li Sonko wax démb moom lay jël tontu ko tey. Ñun soxlawuñu loolu. Léegi comme demee na noonu, Sénégalais yi nañu xam ne ki nga xam ni nekkewul ci campagne am lu dul tontu Ousmane Sonko, amul pexe te amul programme. Jox leen ñi ngeen fal mois de mars bi weesu, mais majorité pour ñu gouverner. Bu ñu dawalee 2 at, 3 at, ñu gis ni ñii fa ñu jëmee Sénégal doxul, mais prenez vos responsabilités bu boobaa pour dindiwaat li ngeen leen joxoon. Parce que nag Khalifa, bul fàtte nii Ablaye Wade sénégalais dañ ko joxoon ba mu doyal ba naagu ba taxaw publiquement naan maa waxoon waxeet ndax bëgg doomam falu. Macky Sall dañ ko joxoon ba mu naagu ba ku ko neex mu dugal kaso, jël daanaka caabi àjjana jox ko ay belle famille am, ñuy gundaandaat ni mu leen neexee. Kon xam nañu ni boo nekkee nguur dafa am doole, pouvoir dafa am doole. Léegi nag ñoom yooyu ñu amoon, pouvoir yooyu ak privilège yooyu ñu amoon te taxu leen gouverner gouvernance bu baax, ñii wàññi privilège ak yokkute bi pour yaakaarloo Sénégalais yi ba noppi ni lay kaay la ñu àndandoo liggéey. Et li folli Abdoulaye Wade ak dooleem, folli Macky Sall ak dooleem, bu Diomaye deful li mu wax, folli ko day yomb.
Mais egguñu foofu. Yaa xëyti mu naan bàyyi leen ñu liggéey au moins.